Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication Université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddi ñetteel gi, ku julli juróom-benn rakka, rakka ba ci ne mu jàng ci Fatiha ak inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci ne ñeenti yoon. Kon juróom-benn rakka la, ginnaaw Fatiha nga jàng inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, lu ci ne ñeenti yoon. Mbokk yi, bokk na ci jariñi képp koo xam ne yaa ngi koy taxawee, dina mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, wodd junni ñu rafle, leel junni ñu xiif, tuyaaba ji toll ni limub njanaaw yi nekk ci kaw suuf. Te dees na ko ca defal li ñuy defal jaam Yàlla yi gën a mag ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeel, te deesu ko mbugal. Kon mbokk yi, loolu lu jar a taxawe la, ndaxte gunge ab néew bu wàcc, ñëpp xam na tuyaaba jim am. Aj Màkka nekk noonu, umra naka noonu, waaye itam leel koo xam ne nii dafa xiif, waaye itam joxe ndogu koo xam ne dafa wooroon, li ci nekk ci ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.